Tapo Ndomor is a rural community in Taïba Ndiaye. Fields access is getting very hard for the women living in this location, even if more of them as the vegetables culture as unique resource. This is due to the mining industry's proliferation in this area. These industries take from these women more of 100 hectares of mining production.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen nuyu kenn ku ne turam ak santam. Maa ngi tudd Ndeye Diaw, dëkk Ndomor, nekk fii samay tool di liggéey. Maa ngi bay kanja, tamaate, supame. Suñ demee ba am suuf, yan jafe-jafe, maanaam suñu amoon machine di mën a tooyal suñu gàncax, di am ay moyens pour di jënd jiw, di jënd engrais, di mën a liggéey suñuy tool. Bu ñu liggéeyee suñuy tool pare, ñu mën a am fuñ ko jaayee, ndax yenn saa yi dañuy liggéey pare duñu am fuñ ko jaayee. Tamaate bi da ngay yóbbu fee, foo ko yóbboo du jar, kenn du ko jënd, dafay mujj yàqu, nga di ko mujj di ko pacalaat, di ko def gereñ. Suñu amoon fuñ koy jaayee nag, loolu moo ñuy gën a. Sonn rek, ndax daaw fii dañoo jëmbat da pare, amuñu ndox, supame dafa mujj yàqu, amuñu benn moyen pour ñu am ndox, amuñu machine, amuñu lu ñuy jëndee gasoil, te jëmbat nañ suñuy tool ba pare, supame dafa mujj yàqu heure yi daaw rek.
Li ngeen sàkk ñu tabaxal leen fii dex, wutal leen fii forage wala xëccal leen?
Waaw, lu ñu mënoon am daal ay forage, ñu xëccal ñu ay forage fii, wala ñu wutal ñu ay machine ñuy xëcc ci dex gi di am ndox, di mën a tooyal suñuy tool, di mën a liggéey normal.